Yaay Sëriñ Fallu Fallu bu leen ko faale. Tuub naa raw naa jébbalu naa ci galas baay Bay Seex Abdul Karim borom Makaarimal Axlaaq Fallu bu leen ko faale. Sëñ Fallu ku ci bi kadara baka bala yaa ko raw yaa gën premier ba yaa bëgg tuuro.
Medun balak may sa balak bala ko def baay Muhammad Seck Jere bay Seex sa baay mooy xalifa. Muhammad Seck Jere bay Seex sa baay mooy xalifa. Man sa yaay de lay jooy jere gala baay Muhammad sa turandoo Yàlla bu baax a baax ak seede la sa baay waxoon Balak may sa bala ko du bala ko du mara bay may sa xarit ma daaw
Bàyyi maa koy dagaan ñi nekk ci ginnaaw géew bi, gis ngeen ni mu xatee. Dèjà man moom xam naa maa ngi mel ni ku sangu, gis ngeen ni ma mel. Rien rek ngir bëggal leen, dama leen koy dagaan. Bu fekkee rek am na kenn ku ci am cofeel ci Seydina Mohamed, ngeen puus saisi mën a arrière, fii am na espace fu waay toll rek dina gis. Maa ngi jégalu bu baax yéen ñi féete ci ginnaaw, dama leen koy ñaan ngir jëmmi rasulillahi rek ngeen arrière, ngeen arrière saisi tamit ñu arrière, topp leen ci ngir Yàlla rek jéere ngeen puus. Waaw, ngeen arrière bu baax ndax fi amul.
Ana soppe yaa Rasulullah, loxo ca kaw, ana soppe Baay Fatima, loxo ca kaw, ana soppe Baay Fatima, loxo ca kaw kullu
Diaspora ngeen ma dégloo ma wayal